Jox ko mu sangoo ko benn yoon. Incha Allah ngóor bi dina ñëwaat. Léegi bu fekkee fonctionné na rek, après nga rappelé ma.
Moom kay daa mel ni.
Ah.
Maa ngi sa bopp de.
Ah.
Waaw.
Ah.
Defal nii da yëkkati rand bi fële, dama koy teel de.
Teel.
Teel.
Alhamdulilah.
Ah, yaa fi indi woon. Mu ngi ne yaa Seyda, amoo fi néeg bu kenn newul néeg.
Pour la.
Néeg nga fi.
Néeg la.
Fii la ñuy ndogoo.
Déedéet.
De kon kay yow toogal na ko maam maamu nu mi ñu jëm.
Demoo de, yow laa soxla yow. Mun ngeen a ñibbi.
Pour la.
Yaa yëg naa sama bopp.
Ah.
Léegi nag bii Yëg na boppam, dellu si na, waaye soo demee da ngay jël kii bi nii nga xaaj ko ci digg bi, nga jël butéelu Evian bu 1 litre et demi, nga xooj ko léegi nii balaa moo ndogu, nga jox ko ko mu naan ko ba mu jeex.
Waaw.
Bu fajaree mu dellu naanaat ko. Na ko def 3 jours mu xool. Bu soobee Yàlla.
Day dolleeku.
Incha Allah dina ñëwaat.
Incha Allah.
Yaa ay yaa Seyda yow mii.
Léegi yéen du ngeen jël numéro.
Ba nga jël ay danoo bareegul. Kii day defar sëy yi. Yow sama sëy moo doon am problème.
Du am problème.
Te xam naa bu demoon ay bis kii dana ma wan ginnaaw.
Ay maa
Te kii rek laa am. Te yow defaraat nga sëy yi, yaa Seyda, Yàlla nga fi yàgg tamit. Yaa ngi defar sëy yi. Xam nga lii mooy defar sëy, sëy du keso da ngay arrangé.
Ma wax la benn affaire, yemul ci defar sëy rek, yaa Seyda lépp lay defar. Xool, da lay seetal, wax la sa bopp, wax la ne ci yow ba boo feebaree.
Ah.
Rawatina ku feebar nag.
Ah.
Moom moo ci gaaw bala nga fiy génn ci kër gi.
Waaw.
Da ngay wér pëlëng.
Ak feebar ba mënti doo.
Feebar boo mënti indi, boo ñëwee fii da lay faj.
Ay seet ak yooyu yëpp lay def.
Lépp la lay def, da lay seetal, wax la sa bopp, wax la li ne ci yow, wax la sarax yi koy Yaa Seyda mu ngi nii.
Sarax yi nga war a génn ak yëpp.
Hémorroïde ak yëpp da koy faj.
Hémorroïde, ballonnement, cancer, ulcère. yooyu yëpp da koy faj.
Ndoxum siti. Yëpp lay faj.
Dafa modeste.
Ak mbirum sëy daal, mbirum sëy daal.
Rawatina mbirum sëy nag.
Mbirum sëy.
Xoola xoola, kër yu bari mi ngi koy defar.
Waaye dafa defar kër yëpp.
Noonu mbirum sëy moom fii bu ngoon jotee, tàkkusaan bu jotee, day mel ni pharmacie moom. Nee nga doo yëg tamit yow tam bànneex. Bii kuddu rek ngay jël, dañ ko defaree lem. Kuddu rek ngay jël bu 18 heures jotee ci ngoon. Soobee Yàlla yow dootoo doyaluti góor yow. Xaw ma doyalati waaye yow.
Ah.
Boo doyalul maa ngi fi.
Gis nga man numbe.
Ko feebar kay.
Man numbe.
Ñoom kay ñoom ñëpp a feebar kay.
Man numbe.
Te jigéen rek koy kii.
Jigéen rek koy utiliser.
Eh, man kay fu mu toll ni kontaan naa. Man kay numéro bi laa bëgg. Jo numéro bi moom wax ñu ko. Waaye man indiwuma portable.
Koy indee kenn da ko tax.
Indi woo.
Bi soo demee ci sama YouTube sax, boo tapee Yaa Seyda Aram Diouf, fekk sama numéro téléphone bi.
Waaw. Ah.
Seyda Aram.
Waaw, doomu ko bindal nii, wax ma ko ni ma jàpp ko.
Nga jël 77.
Waaw.
77.
775.
775.
Yaa ngi koy jàpp.
21.
775.
21.
21.
73.
73.
Ba beneen bi 78.
78.
212.
212.
30.
30.
93.
93.
Jàpp nga ko.
Yàgg def la du léegi ci man. Don la tamit ci man ak réew boo mën a nekk, moo xam yaa ngi bitim réew wala yaa ngi Sénégal. Seet rek nga jox ma sa tur ak sa tur yaay ak at yi nga am ak dëkk bi nga juddoo, ma seetal la, wax la loo xam ne du dañ, incha Allahu taala.
Lan mooy différence seet yooyu, seet su ndox ak pettaaw, ak ku si nekk ban façon seet nga war a?
Waaw, xam nga ramlu seet yëpp ñoo yem. À chaque fois lu may wax bu mu may listixaar bi nga xam ne moom la yonent bi daan wax. Tey da ngay dégg ku toog ci internet bi di inkaar naan seetum petaaw. Boo ko gësamoon ramlu lay seetee wala mu seetee tomb. Mooy nga ñëw léegi wax ko léegi sa soxla, mu tombala ne la nangama nangam laa la gisee. Mook petaaw bi ñoo bokkaate. Wante day inkaar moom ci boppam, day inkaar ne seet petaaw bi baaxul. Seet la rek, c'est la même seet seet.
Seet seet la.
Seet seet la rek. Waaw, seet bi nga xam ne nag yonent bi dafa waxoon ne booy tukki nga xool ko ndax yoon bi ngay dem ndax baax na, wala jabar ji ngay takk ndax normal na, seen wërsëg yi dëppoo na wala seen biddiw yi dëppoo na. Kooku seet mooy seetu listixaar. Waaye ñu bëri ci sëriñ si nekk Sénégal ramlu la ñu seetee. Loolu moom mën naa laa dóoral sama loxo moom ci kaamil. Koo ci ñëw léegi wax ko soxla, mu ne la jox ma sa tur ak sa tur yaay, fanaanoowul la, listixaaralu la, léegi léegi la lay seetal nga jóg dem. Kon seet yi nekk ci Sénégal, muy pettaaw, muy ramlu, muy muy tomb yëpp, c'est la même seet. Ça dépend nag ci bi nga maîtriser. Seet ramlu dangay gis bu baax. Des fois nga seetal nit ci ramlu, mu ne la kii feebar sàngam moo ko dal, soo ko laajee da lay wax ne la dëgg la. Pettaaw tamit boo sànnee nga ne diw sàngam dafa feebar, mu ne la feebar bi bés sàngam la ko dal sax dala koy wax, pettaaw da la koy wax. Wala mu ne la ki ngay seetal di bés sàngam lu juddu, waaye bés sàngam dina ko génn àddina, waaye bu defee sarax ak nangam ak sàngam, Yàlla mën na ko dimbale ci mu gudd fan.
Foofu laa bëgg a ñëw, est-ce que yow sa seet lépp loo gis da nga koy wax?
Man lépp loo xam ne dama la koy gisal ci seet dama la koy wax. Am na nag nu ma façon bu ma la koy waxee ba du ma la tiital ba boo yeggee sa fit bi dem.
Su fekkee wax jox.
Liyaar, xam nga liyaar, saalum saalum li muy wax liyaar la wax ji. Wax dañ koy liyaar, doone ko xatt rek ne ko bécc ci digg bi, déedéet. Da nga koy liyaar kat boo defoon nangam ak nangam, Yàlla dina la musal ci gàtt fan.
Wala soo defoon nangam ak nangam, Yàlla dina la musal ci accident, te fekk gis nga accident bi yow. Waaw, mos naa seetal benn client boo xam ne da doon tukki di dem ci réewu naar yi. Macha Allah, ku am connaissance la, te su ma tuddoon turam bi ñu bëri ci Sénégal xam nga ko, ndax yàgg na leen a fajal soxla. Ma di ko seetal ne ko di nga dem ci dëkku naar sàngam, di nga fa taseeg borom tur sàngam, tuddal ko tur ba, wante xaalis ba nga fay jëlee doo ko jëriñoo, ci accident ngay dee. Waaye nag boo defee saraxu nag nga rendi ko, saam ko juróom-ñaari cër, te bu ci lekk yaak say mbokk, soo ko defee Yàlla dina la musal. Mu def sarax ba, accident ba accident na ko ci réewu naar yi, waaye deewul. Waaw, kon seet des fois mu fanqal la loo xam ne ci sarax yi mu lay génneel. Kon seet dëgg la.